Ñaar ñoo xam ne nii dañoo jàppoon ni ñoom ñaar comme mburoog soow, mais visiblement day wane ni politique gu Sénégal moom, comme on dit, oto bu panne la rek. Gis nga bu oto bi démarré, ñi nekk ci biiree dem, ñi ci des ñu bàyyi leen ci biti. Te comme foncièrement intérêt yi du benn, bëgg-bëgg yi du benn, foog naa ni Yewwi moom fi mu nekk nii ci li mu toog dëgëratul. Léegi nag askan wi ñooy àtte.
Mi nga Ablaye Mbow, ginnaaw rëq-rëq yu nemmeeku ci bile coalition ak jokkalante ci kaddu entre ñaari leader yi nga xam ne ràññeeku nañ ci lool, muy Barth ak Ousmane Sonko, conférence des leaders génn na dalal xel yi ne boobule coalition du tas tey, du tas ëllëg.
Waaw, seen kaddu effectivement, te war nañu mën a accorder présomption de bonne foi ki nga xam ne moo di Khalifa Ababacar Sall ak leader yi nga xam ne àddu nañu si avenir coalition boobee. Wante naa du njort duñu dañuy njort ni am na étincelle. Étincelle boo xam ne mën na andi tàkk-tàkk. Xëy na ñoom daañu mën a anticiper si li nga xam ne suba mën na jural tàkk-tàkk Yewwi Askan Wi. Lu si mënti am ba mën si am, dañuy jàpp ne ba léegi si étape wax ak tontante la ñu nekk. Tontante boobu xëy na dina andi ay jiixi jaaxa, dina andi ay frustration, dina andi ay prise de position. Mais jusqu'au moment où nous parlons, te jàpp naa ni tontante ak waxante warta mën a andi li nga xamoo di tasaaroo si coalition boo xam ne ñu fa nekk en fait, wala boog majoritairement ñu bañ a dem si dialogue bi ñoo ëpp. Kenn moo taxawagum nekk si coalition boobu ne day dem, muy Taxawu Sénégal, te dafay jàpp ni entité la boo xam ne am na indépendance am, dontale nee na bu regrouper lépp dafay dellu Yewwi Askan Wi waxtaane ko. Donc defe naa ni nag dina am loo xam ne nag signal la boo xam ne jàpp nañu ni musta xew si coalition boobu, te jamono ji mi ngi fay xew. Xëy na ñoom daañu trouver véritablement li nga xam ne mooy doxalin gi gën a yees pour ñu mën a maintenir en vie seen coalition bi di Yewwi Askan Wi.
Tasug boobu la coalition, Ndeye Fatou, bu ñu déggee analyse politique bi, dafa wax ne bu ñu dëppawul ci wàllu dialogue bi ak yeneen ci ay tomb yi nga xam ne bu ñu ko waxtaanul ba trouver ci ab solution, mën naa yàq ànd boobee ci boobule coalition.
Yàquli tamit rapport de confiance yi dina ci jouer bu baax, Mouhamed, ndax bu fekkee am nañu wuy ji ci dialogue bi, am ñoo xam ne dorénavant dañoo catégorique ne du ñu dem ci dialogue bi, ñi fay wuy ji bu ñu dellu si waatee dinañ xam ne nañ leen doon xoolee dina changer tuuti, ñoom ñi nga xam ne ñoo dem ci table dialogue bi. Mais Yewwi Askan Wi aussi, ñoom nee nañ ne ba ñuy ànd dañ ne woon local dinañ ànd, législative dinañu ànd, mais présidentielle ku nekk mën ngaa dem defi sa candidature bopp. Amaana la leen dajale woon dans le passé bokkatul ak circonstance tey jii ci seen ànd boobule, donc don bi day changer. Ce qui est sûr mooy Yewwi Askan Wi ci kanam yi des na tuuti, ku nekk di nga jël sa yoonu bopp, ndax ñi fa déclarer seen candidature déjà dañoo bëri, y en a plus de cinq. Ñooñu noonu ñëpp bu ñu dëggalee seen bopp, ñoom dinañ jëli seen yoonu bopp. Moo tax ma jàpp ne boobule coalition, pour existence am mën a continuer, faaw ñoom ñëpp ñu def sursaut, bàyyi seen i ego, bàyyi tamit seen i individualité pour mën a bokk ci intérêt général bi, te it jokku ji ca beneen kii bi nga xam ne moo fi taxaw muy F24. Ñoom ñëpp ils ont intérêt à rejoindre le F24.
Mi ngoog ci jamono jooju, keneen ku ne du wuy ji ci boobu lekk dialogue bi nga xam ne njiit réew mi, président de la République, moo ko woote, bokk na ci Aïda Mbodj. Moom itam mi ngi doon amal ak jano koy taskatu xibaar yi, njiitalu ko Alliance nationale, doon itam waxtaan ak boobu lekk kuréel gi mu jiite di Ànd Saxal Liggéey. Wax na ne dialogue bi ni mel dara taxu ko jug lu dul daanaka lu jëm ci ay xeetu négociation yi nga xamante ni mën nañ cee bañ a tàbbi. Waaye nag moom wax na ne daa dinay kon tënku ci waajal bu baax a baax investiture am, ndax jàpp na ni candidat la ci élection yi nu jëm. Ca noonu itam dikkaat na ci Ousmane Sonko ak jafe-jafe bi nu ko teg jamono ji ak lu nu bëgg a gàll kon ci ay waggam, bokk na ci kon lu ñu ko bëgg a tere mu dem présenté ji ci atum 2024. Wax na ne teguñu ko fenn. Sàkku na itam ñenn ci ay prison wala prisonnier wala détenu politique ñu teggi leen loxo. Ñu teewlu ci Fatmata Diop ma ñu fa teewaloon.
Ñett moo lànk bay wut ko lànkaalewul ne dégguñu yëguñu benn dialogue. Njiital Ànd Saxal Liggéey nee na dàkk na boobee dialogue bu njiitu réew mi.
Mënuñoo dialoguer ak moom parce que ñun waxuñu lan la ñuy dialoguer. Dama dégg démb ñu ko am ko ni Yewwi Askan Wi yëg nañu dialogue. Yewwi Askan Wi yëgul dialogue. Je suis ferme.
Mu yokk ci ne mu ngay sàkk ñu bàyyi ñañu jàpp ci kaso bi, te it di dëggal nekkinam ci biir coalition bu ni mel.
Ñun suñu toogee di dialoguer, détenu yee nga xam ne détenu yooyu, man de jomb naa man kenn rek ci ñoom muy Bassirou Diomaye. Man jomb naa du fond de sa cellule mu seen ma man ma toog table ak ki nga xam ne tey moo ko tëj.
Ancienne ministre de la femme nee na nag dañu ko tëjal ràpp porte Grand Théâtre yi ngir investiture am.
Président, heure bu ko neexee mu yóbbu ay sabar Grand Théâtre.
Ànd ak ay militants. Waa lan moo tax ñun nawloo wunu ba Grand Théâtre waruñu faa am droit?
Ci biir janoom ak taskatu xibaar yi, Aïda Mbodj daal dina mettitlu bundu xataal bi ñuy def Ousmane Sonko mi mu jàpp ne tey jii moom mooy incarné démocratie sénégalaise bi.
Ñu ngi ko doon xaar moom Abdoulaye Mbow, Aïda Mbodj, ci mu dem bokk ci boobu leeg dialogue, waaye tey wane na beneen xar kanam que dialogue bi ne mel mene su cee tàbbi, te it sàkku na ci njiitu réew yi nag mu bàyyi ñi ñu duppee détenu politique.
Waaw, defe naa ne comme ni mu ko waxoon léegi rek, entité si Yewwi Askan Wi, defe naa ne ñëpp ñoo ne demuñu si dialogue bi. Taxaw rek moo ne moom pare na pour dem, pour wane ne ni kon boog li nga xam ne moo ëpp solo si biir Yewwi, ñoom nee nañu duñ dem. Donc ñu indépendance bu ñu ne duñu dem, defe naa ne tam war nañ ko nangul benn organisation bi nga xam ne au delà bu mu bokk si plateforme, dafa nekk une organisation privée ba pare. Waaye nag bu si nekk nag dina am conséquence si li nga xam ne moo njeexital bi par rapport ak perception bi si askan wi di dem. Léegi nag wax na ko, bàyyi ñi nga xam ñoo di détenu, ñu dutee leen, ñu duppee leen détenu politique. Jàpp naa ne effectivement Sénégal war nañu dépasser cap boo xam ne dañuy jàpp ay 300 nit yoo xam ne lu si bari amaana présomption d'innocence mi ngi tegu seen kaw bopp, te ñu tuumaal rek lañ leen si étape tuumaal la ñu toll, ñu leen di ci fii nga xam moo di prison. Jàpp naa ne nag lu bari si ñuy jàpp, mais waroon nañ leen sax mën a juger en flagrant délit. Moo gën ñu tëj nit 2 weer, 3 weer, ba pare jékki saay libéré la nga ñibbi sa kër, ñu naan après suñ la soxlaa daañu la woo si wàllu procès. Def naa nag war nañoo fexe desserrer l'étau, pay ñu bari ñi nga xam ne ñu ngi si biir kaso yi, ñu war a mën a ñibbi seen kër.
Waree na beneen xar kanam, Ndeye Fatou, ci formation politique bu mu jiite, waaye au delà ñaawlu na bu baax a baax acharnement bi justice bi nekk di def ci kenn ci allié di Ousmane Sonko.
Bu dul sax allié yooyu boobu noonu di Ousmane Sonko, détenu yi am instant bi dafa bëri, dafa jéggi dayoo. Léegi ku wax rek ñu woo la di la laaj lan moo tax nga wax. Léegi liberté d'expression sax man laa jàpp ne moo mën nekk une menace au Sénégal. Kenn sañatul wax sa xalaat, kenn sañatul exprimer li nga xamante ne mooy sa position, ndax boo koy def yaa ngi ragal ñu woo la wala ñu teg la ci barab. Et aussi ñoom ñi ñu emprisonné ci seeni biir militant dafa bëri ci Pastef, plus de 400 détenus ci jamono yi ñuy àddu, te xam naa ne duñ fa yem, dina am ñeneen ñoo xamante ne daañ leen woo. Mais loolu aussi dafa doon loo xam ne dafa flagrant. Boo xoolee Pastef, ñi ko jiite, affiche, tête d'affiche yi nekk ci Pastef, ku ci nekk jaar nga ci yoon, muy Ousmane Sonko, Birame Souleye, tey Bassirou Diomaye Faye, Abbas Fall ak El Malick Ndiaye. Léegi boo génnee ñooñu ci Pastef, ñan ñoo ci des? Xanaa yeneen militants yi. Donc képp kuy responsable Pastef, apparemment yaa ngi am problème ak wàllu yoon. Loolu nag moo fi war a dak, ndax bu ñu xoolee depuis 2012 ba léegi, képp ku taxaw wane benn adversité bii rek am nga ay problème ci wàllu yoon, jógee ko ci Parti démocratique sénégalais ak i militant am, jaaree ko ci Taxawu Ndakaaru bi ak Khalifa Sall. Kon lu jëm ci wàllu détenu politique moom, loolu réalité la, nekkul utopie, lu ñuy gis la di ko làmb daj fii ci Sénégal.
Mi ngoog ci jamono jooju, Ndeye Fatou, bu ñu wax ci leneen jëm ci waajal saison des pluies bi nga xam ne ci la ñuy tàbbi. En tout cas taw yu njëkk ñu ngi koy xaar ci bët saalumuk réew mi. Mu mel ni kon Agence nationale de la météorologie, ñoom ci seen bopp daan nañuy amal ab ndaje wu am solo ngir mën a informer ñi nga xam ne ñoo di décideurs yi, jàppale leen itam ci wàllu planification action de lutte soxal wàllu mbënn meek yi ni mel, waaye surtout yéen ñu mën a jaar ngir am mbay mu ñoŋ. Ca noonu itam daan ci yëkkati ab plan de communication wax fi ñu ci toll. Dañ ciy teewlu Ousmane Diagne ci leeral.
Mois de mai, mi mai, avant fin mai, yaakaar nañu taw yi na tàmbali côté yi commencé na di yéeg au nord. Jàpp nañ aussi période bi jëm au ngi waxati centre est, n'est-ce pas, bët gànnaar jëm ci nord bi, jàpp nañ am ay taw aussi yu précoce yoo xam ni dès le mois de juin ak juillet yaakaar nañ am ay taw. Loolooy ci nawet bi nan lay commencé. Li jëm nag ci ndox mi.